Tina ndeke yoo coowal l'hôpital Le Dantec li jeexagul. Tribune yéen kaay moom a ko xamal ma ni ñi nga xam ne ñooy fournisseurs yi daal dina ñuy dikkaat fas yéene nag soobu ci waxaale wi ne nguuru Sénégal yorel na leen 3 milliards yu teg 800 millions. Yéene kaay bi naan maan jàppal foofu, coowal Dantec jeexagul, xanaa kay day doog a door. Waxtu woow yéene kaay bi dee média bi naan maan gendarmerie nga jaxasoo ni wëñ gu la équipe général Moussa Fall ci boppam la ñu daal di renforcer. L'Observateur naan attention président Macky Sall, ndax nag mooy jël ñoo xam ne ay njuuma lañu, saa bu ñu xëyee moom Sall ngaari lam toora bur géde di ko jommal. Fi mu ne nag Juan Branco mi ngi mel ni te ñu nëq ci waa nguur gi. Laataa loolu taxawal nañ fi Ousmane Sonko, taxawal nañ fi Guy Marius Sagna, ñoo xam ne man di la saa bu ñu yeewoo di leen jommal jomeet. Walf Quotidien ne ma dimanche la ñuy jommi wala téeméeri danse dana am ci nguuru Macky Sall bi, ndax nag moom Sall dina wax ak askan wi la ñu bëgg dégg. Bu ko waxul réew mi dina jaxasoo. La ca des mooy gaañaa ngay marche jagat jagat yi, nee ñu dañuy dindi blocus ba nga xam ne tëjee nañu ko Ousmane Sonko. Vox Populi naan maan dialogue politique bi jeex na, mbir mi am diggante yaakaar wu tas ak désintérêt. Ñuy xaar Sall ngaari lam toora Bourguédé mu daal di wax. Le Quotidien naan kon F24 nag tëj nañ seen dialogue ñoom it. L'info naan maan waa F24 ña ngay waar président Macky Sall di ko génneel nag ay waxu démbam. Moom Sall la mu doon wax ni ki ay ñoñam ci ne mandat yi daal ñaar yam na ci, waa F24 génneel nañ ko ko. Le Point yéen kaay mel ni ku naan kon coow li ci réew mi day ñooñu Ousmane Sonko la ak Pastef. Cissé kan ndaw naan projet Pastef day projet la boo xam ne nërmeel réew mi, caxat-caxatee ak salfaañi ay gëm-gëm ak ki bëgg-bëgg am dong la. Lii ko di jeen jox kàddu Mambay Ñang. Mambay naan force occulte yi la soupçonné noonu ci réew mi, njort ci ne diggante Yaya Jammeh ak MFDC seen loxo génnul ci réewum Sénégal. Événement juin yi complot la ma ne la boo xam ne dañ ko bëggoon teg ci ndodduk état bu Sénégal mu far échoué, te lépp loo xam ne fas nañ ko yéene def ci réew mi noonee rek lay mujjee. Gaaye naan kon lañu saisir CPI nag. Mambay naan wax jaadul dëgg ca présidentielle ba nag mu naan ka gën ci ñun la ñuy choisir, te kookee président Macky Sall la. L'Enquête ko di jee naan en tout cas Karim Meïssa Wade moom ma ngi ca yoon di xàll nag di defar chantier yi nga xam ne mooy tax moom doomu Abdoulaye Wade ji mu amal remontada dëgg daal di nar a nag jubaat. Karim Meïssa Wade ñu nar a ubbi waat procès ba, te buñ ko ubbee daañu ko setal wala. Vox Populi naan maan en tout cas Macron ak président Macky Sall daal gisee nañu lu ñu waxtaanee. Amadou Kanouté, directeur exécutif bu CICODEV, ci yéenekaay bi naan la ma xamul daal mooy la Sall ak Macron waxtaanee, waaye la ma xam mooy résultat yu dialogue bii boo moytuwul day jàmm du ko jur ci réew mi. Walf Quotidien naan kon ma ne la jàmm boo koy jeex xaaral ba dibeer ci réew mi. Su Sall waxee ba noppi ba gaa yi jagat jagatee dinañuy libéré ji Ousmane Sonko, réew mi dana metti wala. Laas naan kon tabaski ñu ngi koy waajal, góorgóorlu nar a dund jaxaan na ma ren ji ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon client yi ak jaaykatu xar yëpp nangu nan ne ren ji day xar cher na ba jéggi dayoo ci réew mi. L'Observateur naan kon réew mi ñaawteef yàgg na fi wala. Tambacounda vigile bii moo fat ñaari xale yoo xam ne 8 at la ñu am ci bâtiment. Ña leen doon filmer, ku gis image yi lañ fa doon def maar day taali, yàlla na xel faatu. Waaye it bët bu ko gis da nga dund lu doy waar ci réew mi laataa image yi génn sa bopp. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Tey tabaski ji la ñuy waxtaanee sa diwaanu Ziguinchor. Nee nañu xar cher na fa lool nag. Boo ko tegee gët it bu yeboo nga xam ne boo yorul 120 000 ba 300 000 doo fa am xar bu nga xam ne ni daanaka mat na tabaski wala nag mburtu mburtu ngay am xar yi nga xam ne nag ay wayaa wayaa lañu. Doxantu nañu ba ca fooraay bu Alwaar, ñu ànd ak Cheikh Abdourahmane Diallo.
Ay fan ñoo ñu dese ngir ñu jublu ci feetu tabaski ca Ziguinchor. Askan wi jànkonteel ab jafe-jafe bu mag, seeraayu xar mi ca marché ba.
Boobu mooy ñaata?
Yooyu ay 120 000 lañu wax.
Boobu mooy 120 000.
Burama Sonko di dem ak dikk ca daral bu Ziguinchor depuis ay fan ngir jënd ñaari xar yu 80 000, mu doon lu jafe lool ci moom.
Xar 80 000 man gisuma ko fii kon.
Te yow xar bu 80 000 nga bëgg.
Waaw, te man loolu laa bëgg instant, te mënuma ko am, te ñaar laa bëgg, benn fii, benn ma yóbbu ko dëkk ba.
Même situation pour Famara Sané mi nga xamante ni mu ngi jógee ko Dakar pour célébrer en famille lii di feetu tabaski ca Ziguinchor.
Ren bu mu ñëwee, bon, may laajte, may bon, gars yi ñu ne ma daa cher trop, ay 200 000 lay dëgg, ay 300 000.
Ci kanam bi les situation lépp mën naa nekk. Maysa par exemple moom fas yéene jënd ay ginaar pour fêter tabaski bile.
Bu ñu mënul am na xar, ñu jàpp si ginaar yi, n'est-ce pas?
Loolu mooy solution.
Ah, yaakaar naa mooy solution bi.
Ca daral bu Ziguinchor niiw na ci ay askan wi nga xamante ne dañuy ñëw te bu ñuy ñibbi yóbbaale ab xar ci seeni kër.
Du ñu tay di ko wax Simon, daanaka tabaski ren ji neexul ba ne, mais turu tabaski crise nag mi ngi doog a am.
Oui, tabaski crise, parce que également situation la boo xam ne li muy soxla ci wàllu dépense dafa rëy, dafa bëri. Borom kër yu bëri à la limite duñ ko àttan. Parce que xëy na xarmee ci gën a fës, mais yeneen yi boo jëlee solo Boo jëlee war a toppatoo xale yi, ñenn ñi sax dégg naa ci la ñuy profité bëgg changer ay meubles seeni salon, wala sax bëgg jënd ay bagages yu bees lu mel ni ay frigo, congélateur ak yooyu. Xëy na yooyu c'est des dépenses vraiment extra, mais li fi ne moo fi ne, muy xar mi ak la mu war a àndal, xar mi ak xartum. Mais xar mi ak xartum, balaa nga koy am, il faut nga am xaalis. Donc situation la boo xam ne nekk na njàkkare ci borom kër yu bëree bare. Loo tax ñeneen ñi di wax non seulement tabaski mais tabaski crise, parce que crise dëggantaan la. Et ñun sénégalais dañoo baaxoo vraiment am lu baax, vraiment defal suñu njaboot tam lu baax. Te lu baax loolee moo ñuy yóbbu ñuy wut xar mu duuf, xar mu rëy. Mais non seulement loolu, mais yaa ngi xalaat tam sa dëkkandoo ban bët la lay xoolee bu fekkente ne indi nga xar mu ndaw, sa soxna tam ban bët la lay xoole bu dee indi nga xar mu ndaw, sa doom ban bët la lay xoole bu dee indi nga xar mu ndaw. Donc ñun ñoo bëggul peut-être ñuy am gis-gis bu waroo ak bi nga xam ne moom la ñu bëgg nit ñi xoole ñu. Mais boo defee tam la nga àttan ca noo ko mëne, ma mbay boo tëddee di nga nelaw.
Wax fa dëgg.
Man de loolu laa gis. Léegi nag li ci des mooy nañu góorgóorlu tamit, parce que li fi nekk ci xar lu bëree bare, li waral tam lenn xar yi cher, gis nañ ko fii principalement à Dakar, mooy ñu bëri léegi dañuy yar, te yar xar amaana moo gën a diis ko boo ko doon sàmm ci àll bi nga xam ne doo ci dépenser presque lu bëri. Mais xar moo xam ne da nga koy yeew benn place, boo ko joxee mu lekk da nga kaa jënd, boo ko joxee ndox mu naan da nga kaa jënd, ak garab ya nga xam ne peut-être moom la ñuy àndal ci xont bi pour xar ma gën a taxaw, gën a wér, gën a am yàpp. Loolu yëpp ay dépense la yoo xam ne boo ko dee jaay faaw nga aj ci ko ci njëg boo xam ne yaakaar nga ne lii boo ko jaayee di nga ci mën a faj yeneeni soxla yu dul sax tabaski bi. Foofu la mbir mi ne.
Coordonnateur Moustapha Niass moom moomee tey jii dana fekk ji njiitu réew mi président Macky Sall sa palais ci ab cérémonie bu nga xam ne dañu ko organiser ngir mu jébbal ko rapport bi. Mu mel ni kon am na si lu nga xam ne ni jot nañu ko déggoo gannaaw ba ñu waxtaanee ci diiru ñaari ay bés. Ñu àndan sax nang ko bakka yokko.
Coordonnateur bu dialogue national bi di Moustapha Niass jot na niki démb rapportu juróom-ñetti commission yu dialogue national bi di mandargal njeexitalu waxtaan yi. Ci noone commission bu ci ne def na kem kattanam ba def liñ doon xaar ci moom, ginnaaw bi ñu woyalee liggéey yi nga xam ne tàmbale woon nañu ko ci dialogue bu njëkk ba ci atum 2019 ngir gën koo ñoŋal yeggale liggéey bi, ginnaaw bi nga xam ne mbasub COVID-19 bi moo daggoon liggéey yi. Ci ñaari ayu bés ñu am ci ay déggoo yu am solo, bokk na ci ay question politique yu xaw a compliqué. Ci noonu sax commission politique bu dialogue national bi te nga xam ne waa nguur gi, kujjee gi, non aligné yi ak waa société civile ñoo ko séq, dëppoo nañu ci 13 poñ, ñàkk ànd ci ñeenti poñ ak ñaari poñ yoo xam ne jot na ko waxtaane. Ginnaaw liggéeyu mbooleem juróom-ñetti commission yi, njiitu réew mi Macky Sall fas yéene waat yëkkati kàddoom jagleel ko ñi séqoon dialogue national bi ci cérémonie de clôture bi nga xam ne dina am ëllëg ci samedi bi. Laata loolu, commission de synthèse di ñëw a dëxëñ mbooleem li ñu dëppoo ci commission yëpp te nga xam ne Marie Angélique Savané moo ko jiite. Saa si tembe mi ngi def kéem kàttanam ngir def ko ci benn document boo xam ne moom la ñuy jagleel njiitu réew mi, muy document boo xam ne njiitu réew mi da siy jot ba noppi laataa ñuy amal cérémonie bi tëj dialogue national bi samedi ci ngoon ca palais présidentiel.
Simon, dialogue national bi tey ji la ñu koy tëj sa palais ak si njiitu réew mi teewaayam, rapport bi la ñu koy jox, mu war a def déclaration ëllëg, ñu bëri di si xaarandi lu bari.
Waaw, tombeek délai bi nga xam ne moom la joxe woon, parce que rapport bi dialogue national bi ñu ko lancé woon le 31 mai, mu ne woon waxtaan wi nañu fexe ba bu mu jéggi weer, te bu sañoon sax balaa le 25 ci weeru juin wii ñu toll ñu mën ko jébbal conclusion yi la nga xam ne tënk nañ ko ci biir waxtaan wala lañ ca juboo lépp, ñu xool nu ñuy fexe ba appliquer ko, soit ci décret wala boog ci loi boo xam ne peut-être dañ koy yóbbu Assemblée nationale. Kon foofe lañ toll tey ji. Commission yi, c'est vrai que ci diggante bi amoon na tuuti jafe-jafe, parce que début mois de juillet gis nañu situation bi réew mi traversé woon, 3 jours de manifestation yoo xam ne xëy na commission yi liggéey nañu wala liggéeyuñu, en tout cas seen liggéey demewuloon noonu, ba finalement après la ñu vraiment am jotu, commission yi am jotu mën a toog ngir mën a waxtaan. Waxtaan woowee nag moom moo jeex. Ñenn ñi jeexal nañu depuis 2 ou 3 jours ba joxe nañu seen rapport, jébbal ko Moustapha Niass mi président Macky Sall proposé woon pour mu coordonner dialogue national bi. Commission politique bi def naa moom moo ci desoon. Barki démb je pense la ñu jeexal seen liggéey. Donc démb mu nekkoon peut-être journée rédaction, journée vraiment mise au point wala boog mise au propre Conclusion yi nga xam ne yëpp def nañ ko ba rapport boobee moom la Moustapha Niass mi yor coordination wu dialogue national bi war a yeggee tey njiitu réew mi, jox ko ko peut-être ak ay kàddu yu ñuy mën a yëkkati. En tout cas invité nañ ci taskatu xibaar yi pour bu ñu yeggee également ñoom ñu mën a fekkee. Xëy na nag dina am kàddu yoo xam ne tam président dina ko ci yëkkati, mais ñu bëri en tout cas ñu ngi séntu suba ci dimanche bi mu yëkkati kàddu na mu ko diggee woon ne bu conclusion yi jeexee, bu ñu waxtaanee ba juboo, dina yëkkati kàddoom wax ak askan wi. Léegi nag lan lay wax? Li mu nar a wax peut-être bokk na ci fësal li nga xam ne jot nañ ko déggoo ci dialogue politique bi nga xam ne moom moo jeex nii. Te dialogue politique boobee na nga ko leeral na ko, yemul woon rek ci benn commission buy waxtaane wàllu politique, ndax am na yeneen yoo xam ne ma nga woon ca wet ga, lu jëm ci wàllu territorialisation, lu jëm ci wàllu koom, lu jëm ci situation yu bëri yoo xam ne ay social ak yeneen ak yeneen, muy juróom-ñett ba juróom-ñeenti commission yi nga xam ne dialogue bu njëkk ba amoon 2019, commission yooyu la ñu indiwaat et peut-être même ak ñi nga xam ne ñoo leen dirigé woon à l'époque, ba mu des benn bi nga xam ne mooy dialogue politique nga xam ne dañoo mujjee changer keneen parce que ka fi nekkoon Yàlla dogal na mu wuyu ji borom. Donc situation boobu lañ toll tey jii. Leeral rek ne tam lii lu ñuy xaar la. Leeral ne tamit ca wet ga F24 amoon nañu seen dialogue bopp. F24 mi nga xam ne ab kuréel la ëmb lu ëpp 220 kuréel yoo xam ne dañoo fare ci opposition bi, ñenn ñi tam fare ci société civile, ñenn ñi di ay association tout simplement citoyenne. Ñoom la leen boole moo di ne ñoom ñëpp fës nañu ne bokkuñu wala bëgguñu président Macky Sall mi présenté waat candidature am. Ñoom tam ñu sumb seen dialogue bopp, tuddee ko Pencum Sénégal. Dialogue boobee finalement lancé nañ ko ay wës wala ñu génn ci cité Kër Góor gi nga xam ne moo abrité siège u mouvement Gëm sa bopp. Ñoom it tamit seen dialogue ñu ne woon ñaari pàcc lay doon, benn pàcc bi laata tabaski, te def naa pàcc boobee soit jeexal nañ ko démb wala dinañ ko jeexal tey wala fan yi di ñëw, mais en tout cas avant tabaski, li ci des après tabaski lay doon. Waxtaan nañu ba am na lu ñu jot a tënk, ba am na benn yéenekaay bu ñu ne sax ñaari commission au moins pare nañu ba joxe nañu seeni rapport, ba sax ñu ngi jéem a teg ay charte yoo xam ne ëllëg ñoom lañ ca juboo ba waxtaane ko ba juboo ci ba tënk ko, bu Yàlla dogalee ñu toll ci war a décider ci bopp réew mi, ñoom dinañu tënku ci ne la ñu juboo dinañ ko appliquer parce que dañoo.